Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursaliin, sayyidina Muhammadin shafii'il muznibin wa ala aalihi wa saxaabatihi tayyibin taahiriin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ko jaarale ci kilifa yi ak ñi nga xam ne moo ñoom lañu yilif, kenn ku ci nekk ñu ngi koy ndokkeel ci weer wu tedd bi nga xam ne ci lañu nekk, di ñaan suñu boroom ñett yi nga xam ne ak ci sawara te jàppaleel boppam ba mu àggale ko jàmm. Di ndokkeel itam bu baax mbooloo mi nga xam ne ñoo taxawal ndaje yu mel ne taxawaay la yu am solo yoo xam ne buñ ko taxawutoon aw jaalu lu yaatoo yaatu mën naa am boo xam ne Yàlla rek xam kañ lay sax. Yàlla na ko Yàlla jëmale kanam. Ngir leeral tuuti bala ma dugg ci waxtaan wi, Sëriñ Jóob mi daf ne ma ñoo baaxoo ñëw rek, ma ne ko nag loolu dama ci am xalaat, am na fu ma jaar lool ci sama ginnaaw lu yaatoo yaatu la ba ñu génn réew mi. Su dee ku ñu dalal ku nekk, su ko Yàlla dimbalee ba mu wax lu ñu dégg, ñu ne bitim réew la jóge de, kon joxe si bi ne ko su ma soñoon ñu ne fii ci réew mi dong la nekkoon, Yàlla rek xam, man maa ko taamoo noonu. Tomb bi nga xam ne nag moom la ñu waxoon ne nañ ci def waxtaan, mel na ni tomb la boo xam ne bu yitteel jamono ji la, ndax damay wax ne sax waxtaanuma ci ngir dal ci kaw diw sàngam ñoom wala ayibal leen, waaye daa fekk na mbir su doxee ab diir te doonoon lu ñu sos, bu yàggee dana am lu ci dugg loo xam ne mën naa am ka ko doon sos bam koy sos bokkut ak la taxoon mu sos, ba coow yi bari ci lool. Ngir waxtaane lool nag da ciy baax leeral ko ba kenn bañ a gis ne dañoo daje fa barab sàngam fa Darou Mouhty di dal ci kaw ay bokki jullit. Loolu laa ci bëgg a leeral. Dañ ci waxtaan daal, leeral ci lañu ca mën a leeral ko képp koo ci xam ne ma nga ca woon ci yii nu wax ne moo xew léegi, moo ci feeñ, mu xam ne yoon woowee kat bokkut ak wa taxoon loola jóg. Ku ci duggagutoon itam am ci lu ko leer nañ ba bu ci dugg mu xam la muy dugg lu mu doon, bu ci dee génn itam mu xam la ko ci génn. Buñ ne alwahabiya nag mel na ne ci waxin wi am na kuñ ko askanal, kookee ca la bëgg a jaar tuuti, daal di ñëw nag ci yi nga xam ne moo tax ci li ma yaakaar ñu ne nañ ci def aw waxtaan, leeralal ko nit ñi bu baax a baax yi nga xam ne moom lañu teg di ca wax seen mbokk jullit loo xam ne mënoon nañ caa bañ a àgg. Mu di Cheikh Mouhamad Abdul Wahab, moom boroom xam-xam la woon bu gënee àdduna ci Arabie Saoudite.
Arabie Saoudite réew mu yomba xamle la, mu yomba xamal ab jullit la. Mooy fi nga xam ne wala Makkatal Mukarrama nekk, al Madinatul Munawwara itam ne fa, nga xam ne mooy réew ma nga xam ne fu waay nekk ci kaw suuf su dee julli su ko xamee ak bu ko xamul lépp, réew moomee Kaaba ga nekk, xibla ne fa, foofee mooy Arabie Saoudite. Foofee la gane adduna ci atum 1703, maanaam ci atum 1703, bàyyi ko fi 1791, maanaam dund na 88 at. Boobee mu gane adduna ak léegi si itam toll na ci 300 at ak juróomi at. Moom nag ba muy tàmbalee jàng rek ci école bu mag ba di école Ahmad ibn Hanbal Hanbaliya, ca la dale am njàng. Maanaam dañuy dal jàng daal booba fi ñu wéer ak royam mooy mazhab imam Ahmad ibn Hanbal. Waaye nag jamono joojee amoon na ay yëngutu yu bari yoo amoon foofee ci rox boobee. Mën na am su ko jot gi laajee bu matee dellu si ñu dellu si, waaye dama jaar ci jëmmam jooju rek bañ xam dara ci moom, ma jàll nag ci li nga xam ne mooy waxtaan wi dëgg-dëgg. Jamono boobee mu jàng daal la tàmbalee yër ak a jaxasoog ñoo xam ne boroomi xam-xam lañu woon ci jamono jooje, rawatina te ku ñuy wax Ahmad ibnu Taymiya. Ahmad ibnu Taymiya moom yi nag ci ay mbindam ak i waxtaanam daana ca faral di wax baat boobu ñuy wax bidaa lool, di ko ca ayibal lool, di xiir nit ñi bu baax a baax ñu moytu ko. Moom nag moom Cheikh Abdul Wahab nii mu mel ne daal dafa jël matt googee rek di ko lang-langee fi mu jëm, fu mu dem fu nekk ma nga fay xool lu ñuy tudde bidaa ak lu ko doonut. Dem na ci sax ba di dal ci kaw bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy tudde ay chia ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy tudde ak ay alxawaarij ak almu'tazila, ba àgg ci sax far ne mboolem daal xeet wu mel noonu ba ci ñu tudd ay tasawuf sax, ay mutasawif, yooyu yëpp ay bidaa la. Dem na sax ba àgg ci ñi nga xam ne dañ leen tuddee ahlu sunna wal jamaa, muy lu mel ne al ashariya ak jëm ya demee ne yooya, yooyu yëpp demoon na bare ñii ñëpp kenn nekkatu ci sunna, ndax li ñu jàpp ay bidaa rek la. Ci loolu nag bi ko loolu fatonxale ba fatonxal ko, ci la jóg dox ci tukki bu yaatoo yaatu boo xam ne daanaka réew yi sës foofee yëpp ku ci nekk dem na fa jokkoo fa ak waroomi xam-xam, ku ci demee ni bilaadu Sham, te moom la ñuy wax jamono yi Suuriya, al Urdun, Lubnaan ak lépp ci Irak ak Iran. Ba mu ko wëree ba dellu si nag la dugg fi barab ne fa lell, yàgg fa lool, kenn gisatu ko, kenn déggatu ko ba mu mat 8 weer. Ba mu ca génnee nag ca la def wooteem bu rëy boobee nga xam ne buñ ko dee tënk mi ngi ko teg rek ci loo wax rek mu ne tawxiid, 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 tawxiid. Dégg te tawxiid boobu yi mooy na mu ko tekkee mooy fas jàpp ci sa xol ne yàlla kenn rek la, yàlla kenn rek la, loo fi gis mu am moo ko amal, Ci loxoom la njariñ ak lor nekk. Moom moo sañ a tëralal nit ñi nga xam ne moo leen sàkk yoon wi ñu jaar ak yoon wi ñu moytandiku, mooy daganal ak a xaraamal. Ci loolu nag ci la jóge di waaraate ak a bind ay leetar. Képp ku mu am ci yow yaakaar ne su la bindee leetar da nga ko déggal, mu yónnee la leetar, yónnee la ay xalaatam, ba xalaatam yooyu mujj tasaaroo lool. Ba ci biir woote boobu yi ci la am ab juboo bu dëgëre dëgër ak buur ya nekkoon foofee ci jamono yooyee, rawatina ya nekkoon Najd. Najd mooy Riyad ak li ko wër, digg Arabie saoudite. Rawatina nag bi nga xamante ne ci la ñu taxawal léegi li ñu tudde Arabie saoudite, nga xam ne juboo gi mu juboo ak buur ya ci la jógee, ci la buur yooyu jëlee xalaatam yooyee ñoom itam, ndax daf leen di day baax ci ñoom, ndax nguur moo fi gën a bañ luy nuroog kuy wujjeeg moom wala jeneen doole. Te moom loolu yi mu doon woote lu gudd a gudd la, loo xam ne dama bëgg a jëkkante waxtu bi rek, waaye ci lañ demee ba jëflanteeg ñu bare bare bari ñoo xam ne sax dañ doon woote naan mbokkum yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, wala mbokkum saxaaba sangam la, wala ci giir sangam lañ bokkoon. Te loolu munta ànd mukk ak nguur. Ci lañ ko joxe doole nag, fab xalaatam yooyu nga xam ne lépp luy nuroog xeeti ku ñuy jox cër di barkeelu ci moom, ñu ko mën a dégg, wala ñu di ko jàpp xel, du ma wax bàyyi xel waaye jàpp xel, loolu lépp da ko faxasoon ba mu set wicc. Loo wax rek mën la Yàlla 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 Yàlla. Ci loolu nag la gëstukat yu bari gise ne moom wooteem boobee kon woote bu siiw la, bu yaatu, waaye nag bàyyiwutoon xel jëmmi doomu aadama bi, bàyyi ko mu xalaat, mu sañ a xalaat, sañ a jàng xam-xam, sañ di xool téere yi keneen ak fu leneen nekk, bu ko dee tënk. Loolu moo tax ci biir mbooloo moom mu àndaloon amoon na ci ñoo xam ne dañoo demoon a dem ba jéggi dayoo far ci Yàlla Yàlla yu metti yooyu mu leen di wax, Yàlla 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 rek, ba àgg ci am na ci ay dongam yoo xam ne demoon nañ bay sikkal ay télégraphe ak ay téléphone ak ñu wax ñu ne bidaa la, wax ñu ne bidaa la. Mu mel ne kon wooteem boobu nag ba mu jógee foofee ci biirub at yooyu ma wax la ko ngelaw li upp, fu ngelaw li jëm jëme ko fa, jëme ko sow, jëme ko penku, jëme ko ci xibla yépp, ba tasaare ko ci réew jullit yu bare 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 bare. Réewum jullit yu bari yoom dem nag, fenn fu ci ne dañ ko wutal aw tur boppam. Am na ñuy tudd seen bopp ay salafiyuun, am na ñuy tudde seen bopp ay sunniyuun, am na ñuy tudde seen bopp réew ba ci réew Afrique yi ñu daan dal. Réew moo ci dem fenn fu ci ne, man demkatu Afrique laa bu yàgg-yàgg sax, bopp ñu bari dama la dem, waaye loolee rañ ko woon naa ko, ràññe woon naa ko fa lool ci réew yu wuute, nga xam ne foo ci dem pas-pas bi benn lay doon, waaye ni ñu tudde, ni ñu koy tudde mooy wuute. Loolu nag la ko waral danaa ci dikk ci biir waxtaan bi ngir jëkkante ak waxtu yi ni ñu koy waxee. Mu mel ne kon dama ko tënk ci lu war a mat 10 tomb yoo xam ne woote boobu yi def na ko jeexit du méttee métti ci diggante jullit yi, naan leen Yàlla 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 rek. Ku xiif sax danaan naa xaar, mën naa dem ba naan naa toog rek, Yàlla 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 dana ma jox ma lekk, wala mu mar Yàlla dana ma may ma naan, wala mu toog ci télé bi ñu ne ko tangaa toog ci télé bi mu ne bu ci Yàlla àndee dana mucc. Ñu mel noonu yooyu itam danaa ci dikk ci biir waxtaan bi.
Mu agsi ci réew mii nga xam ne fi la ñu nekk nag, ni ma ko waxee léegi, réew mum dem day fekk ña nga xam ne ñoo fa nekkoon te di ay jullit di góorgóorlu, yañ jàppoon yépp ñu xamal leen ne leen nangam ak nangam. Mu mel ne nag su ma ko tënkee, li ma jot a wax ak li may bëgg a agsi lépp mooy mbir la moo xam ne bu fekkee diine la itam, diine la joo xam ne politique moo jiitu diine topp ca. Politique nag bu fekkee moo jiitu diine topp ca, politique kat moom li muy seet mooy fa njariñam nekk ak lu njariñam nekk. Lépp loo xam ne njariñam a nga ca ci buñ ko defee ak buñ ko doxalee, politique kat du ko bañ a def ak lu mu ko mën a jaral. Léegi nag réew mu ñu dem dañuy seet ya nga xam ne moom la waa réew ma jàppoon téye woon ko, luñ ca xool dëppwut ak ñoom seen njariñu bopp yooyu nga xam ne moom moo leen taxoon a jóg, ñu ayibal ko lool ba àgg ci dem ci dayoo lool. Tomb yi nag bi ñu ko tënkee, benn bi maa ngi ci waxtaane wahabiya ak ko tereem def tawassul ci yonent yi wala nit ñu baax yi, mooy tomb bu njëkk bi. Tomb bu njëkk bi sax mooy seen yëngutu boobu, yëngutu wahabiya ak ni muy def ci nit moo ci jiitu, boobu topp ci. Ñetteel tomb bi mooy koo ci waxal mu ne la loo wax rek ñu ne shirk shirk. Danañ ci waxtaan lan mooy shirk ak ay xeetam ban ak ban ak ban la. Loo wax itam booy naan ndox yor pot sax ñu ne la lool bi daal bidaa moom yi ni ñu ko gisee ñoom, danañ ci waxtaan tuuti. Danañ ci waxtaan itam ñoom ak ñi nga xamante ne ni lañu dàqe topp ci benn ci aimma yooyu nga xam ne mooy aimmatul mazahib al arbaa yi gën a siiw. La ca topp muy bu siiw boo xam ne moom ka ca doon borom xam-xam ak ka ko ca doon ñëpp dañ ciy werante ba ne sipp, muy di julli ŋàbb say loxo wala yor say loxo. Ba ca topp mooy di faju di ko jaare ci alquran wala ci tur Yàlla yi, noonu tam nañ ko gis. Ba ca topp mooy ñoom ci seen biir wuute gu am ci seen diggante, nga xam ne ni ma ko waxee léegi rek, lépp loo xam ne nit da ko sos su demee ba yàgg ci teguwut ci loxo yu wóor, noonu la noonu dana ca am, noonu mën a caa am muy ëpp xëccoo, ñii naan ñun ñoo ne ci dëgg-dëgg ja, ñii naan ñun ñoo ne ci dëgg-dëgg ja, kii naan nekkoo ci, kii naan maa ca nekk. Bu ma ci jógee ñëw ci laaj bi nga xam ne moo topp ci bi gën bi mujj, muy ndax ñoom ci sunna lañ nekk, ay sunni yoon lañ wala ay wahaabi yoon lañ. Bi may mujje mooy woote boobu ñi muy doxee diggante mbokk ak moroom ma ak jokk bokk ni ko lislaam santaane. Xam naa lu ci xaj rek, lu ci waxtu yi may rek ñu xaj ñu def ko ci, bu ci yaatuwut tam ñu jàppale ko yedda ba beneen ak jàmm. Am nag ku ko tënk ci ay bayit, nga xam ne li ma bëgg a wax li lépp kooku da ko tënk ci ay bayit yoo xam ne boo déggee bayit rek li ñuy bëgg a waxtaan dana la leer nañ. Kooku daa wax ne bismillaahi rahmaani rahiim, inni nasihun lakum ya afdal al umami wan nusxu fardun ala al ixwaani fi lxikam anna alwahabiyata almal'unata almilali qad shaa'a itlaafuha fi lxilli walxaram yaqulu saalikuha annabiyu laysa lahu fadlun ala saa'iri al-ashyaa'i karrimam wa annahu laa yutiiqu an-naf'a lil-bashari wa annahu taarishun Laa fatiha ni'am, laa fatiha ni'am. Yaqulu salikuha: in zurta daa karamin multamisa alxayri anta abidu salam. Yaqulu salikuha: in zurta daa karamin multamisa alxayri anta abidu salam. Yaqulu salikuha: arrahmanu munjalisun ala samain fa kayfa kaana fi lxidami, amat basiratuhum an maslaki rashad min annifaaqi wa du'fi al-aqli wal himam. Lii moom kooku da ko jotee, waaye du Yàlla moom ba sañ ko wax. Daf ne: yaa laytahum ya'lamuuna maa u'idda liman yarmi al-muwahhida bil ishraaki wal wasami, salla al-ilaahu ala xayri wala wa ala saadaatina alihi wa sahbi kullihim. Yaakaar naa ne du jar ma ci dellu si. Kon bu jëkk bi mooy alxarakatu alwahabiya wa ta'thiruha fi lmujtama. Yëngutu boobu yi wala daaira boobu yi wala kuttumbal boobu yi, ña nekk ca biir di ca yëngu, seen yëngu boobee ana lu mu jural réew mu nekk, réew mu ñu ko yëngu mu ne, ana lu mu leen di jural. Su may wax nag dama koy xëcc ba mu gën a jege ba ci réew mi ma nekk muy Sénégal. Ci biir yëngutu boobu may wax itam wala daaira boobu yi, dama ci potoxluwaale niroole ca mbooleem woote boo xam ne itam ku baax daf ko woote woon, mu dox ba ci digg ay nit dugg ca, duggal ca loo xam ne bokkut ak naka ku baax ko woote woon. Loolu tam dama ko ci dugalal ci biir, ñu bàyyee wala xel loolu ci biir. Mu mel ne seen yëngutu boobee bi mu doxee ba agsi fii ci Sénégal, ci ku ko xam war na laa tiital, ndax kat fa mu jëm ak waa Sénégal, fa mu leen jëmee moom, ni ko wolof yi di waxee, daa mel ni ndox du fa am. Te nit mën na yóbbaale fa muy dem lu nekk ba mu des ndox. Ndox moom da ko fay fekk wala ndox dara ko fay fekk. Waaye seen woote boobu ak seen yëngatu boobu kat, fa ñuy jëmee nit ñi moom dafa mel ni ndox nekkul. Kon mat naa bàyyi xel bu baax. Ndax lan? Ndax kat ku ci bokk ku ne, lim lay jëkk tàggale yaag sa waa kër mooy la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon te jullit yépp war ca tënku, muy balaa kenn wut fa muy dëkk na tànn ñu muy dëkkal ba noppi. Mu mel ne kon ak dëkkandoo moom, li fekk bokkoo ca duñ la jàppe dëkkandoo, ndax duñ jàpp ne ko am nga. Mu mel ne ay diggante yoo xam ne yu Yàlla booleel boppam la, ndax nit ki mën naa ñëw ci àdduna tànn dëkk bi muy dëkk, tànn fas yu muy war, tànn mbubb mi muy sol muy mel ak nañ koy ñawe. Waaye nag juddu xàmmee say bokk ne xamoon naa ne ñi lay bokkal moom ñu ko Yàlla defal bariwut. Du ma ne amut, waaye bariwut moom. Moom kay dañ koy nangu mu neex leen ak mu naqari leen. Mu mel ne nag loolu dogal suñu borom dëgg la, lépp dogal Yàlla la, waaye looloo ci raw ak bokk ci raw. Te mel na ni fu mu am, fu ñu nekk fu ne, mën nañoo dem ba dox diggante nit ay bokk, ba kenn ku ca nekk am nooy xoole sa moroom. Te la koy waral mooy bokkuñu daal pas-pas. Mu mel na nag ña jiite daayira boobee, li leen tax a jóg daal, te jamono bu nekk ci la ñuy jóg di ko waxtaane, di ca gont ak a yandu ak a fanaan, mooy dugal ca ñëpp, ñëpp bokk ci. Ba dañuy àgg ba ci naan képp koo xam ne bokku ci sax mushrik la tudd.
Maanaam daa jeng aw yoon, fab Yàlla teg, fab leneen teg ko place suñu borom. Yoon ñu ci Yàlla musal. Ñu ne nag ku mel noonu, mushrik moom, kenn wërta jëflanteeg moom dara, dañ ko war a def nee ni yàq yàq bu naqar. Moo xam jëflante ga day jëm ci wàllu diine, te dinaa ci kanam, wala day jëm ci wàllu adduna, loolu tam ma nga ci kanam. Moo tax ñu wax ne woote boobu yi di ad-da'watul wahabiyya, bu fekkee foofu la teg tànkam, képp koo xam ne bokk nga ci, loo mën a bokk teg sa mbokk bu bokkut ak yow pas-pas bi, mën nga koo teg ni def nee na wekk bu naqari. Su fekkee loolu mooy mbir ma dëgg-dëgg nag, mën na ne njuumte am na ci, te loolu kat xel nanguwu ko sax, ndax boo ko seetee, boo xoolee ñi nga xam ne ñoo nekk ca bopp ya, te su jaree tudd seen tur mën naa leen tudd léegi, leen tudd par kenn ñoom ñëpp. Soo fabee seeni wax ak seeni jëf dendale ko, da nga xam ne ñoom ñépp la leen tax a jóg mooy fab nit ñi def leen ci ab pot, def ca galaas ak soow, yëngal ko naan bu jeex tàkk. Ndax lan? Ku ko ci nanguwut a def, danañu la weer, danañu jëmbat sa diggante ak nit ñi ak noonoo gu mat sëkk, goo xam ne Yàlla rek xam, waaye du neex a defarati, ndax ku ñu tuddee boroom xam-xam, lu mu yàq du neex a defarati. Mu mel nag bokk na ci kon li leen tax a jóg dëgg-dëgg mooy tàqale diggante jullit yi. Ngir lan? Na dongo yi daal daan def, foo xam ne day fekk ñu giir ba jekk, kenn ku nekk giir ba jekk ba yor la nga yor téye ko, mag ñëw ne def leen ci, def leen ci, ñépp def ci, mu ne ko ba beet yóbbu ko moom dong, ku yoog moom fee. Te loolu nag buñ ko settantalee ba ci biir tam, day mel ne xaw a ëppal am na ci, ndax kat ku dem ba ne képp koo xam ne ànd ak ñun doob jullit, ci bu ñuy yàpp ci néeg yéeféer ya ca lañ lay boole, loolu rëy na lool, bu garaw la. Mu mel ne nag ku la neex dugal ci lislaam, ku la neex génne ci lislaam, ndax ñàkk bokk pas-pas, loolu ñàkk xam dugg na ci la mel ne. Ndax kat tabaraka wa taala jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon nañu bu yàgg yàgg ana yan mandarga lañuy xame ab jullit. Loolu boo demee ci xadiisu Omar bu siiw boobu, waaja jekk-jekk woon nañu xeet ñëw jekk lool, mel ne daal koo xam ne fa mu jóge soriwut ndax waajtaayam bu baax wa, ñëw ba sës rëkk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, teg ay loxoom ca wóom yu set yu tedd ya, ne ko dama bëgg nga wax ma lan mooy liimaan, lan mooy lislaam, lan mooy lixsaan. La ko yonent bi tontu, yaakaar naa ne dugal waxtaan wi rek la, waaye mën na ma jàll. Am de lam ko tontu daal bokk na ca gëm Yàlla loo jàpp ci sa xol la, nga denc ko fu sori, ndax baatu pas-pas man nii doon naa jànge ci ñoo xam ne bés kenn ci jàngalekat yu mag yi daa ñëw daat ne yéen ñii dama bëgg kenn ku ci nekk wax ma baatu ba aqida li muy tekk ci aw làkkam. Kenn ku nekk di ko wax. Comme accès ci wolof nag, ñu ko doon ay wolof, wolof yi ne ko aqida li muy tekki mooy ci ñun pas-pas. Mu ne ñëwal fii ci tableau bi, tableau bu rëy rëy nga xam ne booy yee si ngoom sax day feeñ ci micro bi, neex lool. Kooku ne ko pas-pas de mooy Ngay denc loo xam ne da nga bëgg mu ñoŋ, nga jël ab morso aw sekkit, nga jël aw sekkit def ko ci biir, takk ko ba mu dëgër, mu tudd benn fas, benn fas. Nga wëlbati léegi la ngay denc moo féete suuf, li nga fas féete kaw, nga wëlbatiwaat ko fasaat ca kawam, la ngay denc ab fas féete ko kaw, fas féete ko suuf, muy fas fas. Mu àgg suuf nag daan ne ah loolu day dëkk ba ma dëkk ca kaw, mag mu toog ci kër gi dégg ko ne wax ko ci mbedd mi, bu fekkee mu taxaw day àgg suuf, su fekkee mu àgg suuf day jóg taxaw ne waaw baat boobu ah lu ñu ko tuddee mbaa jàmm la, nga xam ne kenn du ko tudd, dañ ko denc fu sori. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko nag pas-pas boobu nga xam ne da koy fas ci xolam, nga xam ne kooku ko du ko gis du ko xam, da nga koy feeñal ci saw làmmiñ, feeñal ko ci saw làmmiñ, wax ko. Ndax ab xakim nee na as gor moo moom boppam li feeg waxut ne danaa def nangam wala danaa bàyyi nangam. Ginnaaw xas nga ko wax nag, léegi nit ñi ñoo lay àtte. Mu wax ne la ma jàppoon lépp danga ko jàpp Yàlla doonu ko, Yàlla nii mooy waaja ak yam àndal yépp. Yonent bi ne ko loolu mooy lislaam. Waaye nag boo ko waxee ci say saw làmmiñ du tax mu doy. Ma di ko misaal ñi may waxtaana léeg-léeg ci ay téere, ne leen mi ngi mel ne li ñuy togg fee. Wolof nee na balañ ca am yaakaar rek daa baax, su baxee daal ñu xam ba xam lu mat a am yaakaar la wala déet. Loolu nag mën naa fekk nit fa mu toog mu sori lool, ndax fañ koy defaree ak fu nit ñay toog léeg-léeg mu soree, waaye dafay rëcc génn fekk leen fañ nekk, muy lañ fa denc. Waaye su naree jëm kër rek day génn, ñu xam ne nangam la ñuy defar. Jëmmi lislaam ji nag nga xam ne mooy jëfe gi ci kaw gi, mooy jamono bu sottee bañ indil la ko, na nga cay jëfe daa war a feeñ. Bu fekkee ki dig ne noonu Yàlla bal lu neex bañ taaj la ko, ka ko defaroon moom mi ngi xool ba xam neex naam neexut ca nañ ko jëfandikoo. Su fekkee jëfandikoo nañ ko def ko na ko dongo daara daan def, nga xam ne ku leen masaan yekkal cere, suñ ko jëfandikoo ba noppi dañ koy ñiita ñiit ba mel dañ ko raxas, ñu boole kook matt tuuti ci këll. Su ko defee bu ko jigéen bi gisee xam ne ah man de sama toog bi aw na yoon. Su ko defee jëfandikoo googee mu koy jëfandikoo nag ci la ñuy xame ba xam loolee doon xeeñ neexi ba nu mu demee. Rafetalu jëfandiku ko nag, rafetalu jëfandiku ni murid di def, nga xam day toog bank ay woomam. Ma fàttali ci sama waxin nag fànn bi ñuy wax ak taswif lay jëfandikoo, nga xam ne boo nee bank bi lu mu doon duñ ne la bant la, waaye dañuy ànd ak yow ba ci àll bi wan la win ba nga xam ko, ñu xar ko nag ne la aw dénk la ci lañ defar bank booba. Loolu tam doo koy mot bàyyi xel li fi ma jëm si fépp fenn fee rek, waaye yoon ngay gudd léeg-léeg. Tontu la daal leer na nañ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko woon an tashhada an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa tuqima salata wa tu'ti zakata wa tasuma ramadana wa tahujja al bayta in istata'a ilayhi sabila. Ci loolu nag ci la ñuy xame ne kon ñi nga xam ne dañuy wax ab jullit naan ko am yéefar nga, moo xam ñu tey ko te fekk wala teyuñu ko, te fekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni ñuy xamee ab jullit mooy kan, mooy ki gëm Yàlla ak ya ca aju yépp, wax ko ci làmmiñam te di ko def ci cëram. Noonu mu waxee ne ba mu leer ci ne ku mel nii mooy ab jullit, ci la defewaat ca, ci la waxewaat ca pegg ba tere lool ku ne jullit bi doo ab jullit. Tegtal yii wane loolu yu bare bare la yoo xam ne mënu si koo waxtaanee ci benn jotaay, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere na lool kuy wax naan ab jullit ab yéefar. Benn ba mooy ida qaala al mar'u li axiihi yaa kaafiru faqad baa bihi ahadun, ak fi mu waxee ne laa yukaffaru ahadun min ahli al-qiblatayn, ak fi muy waxee ne Umirtu an uqaatila annaasa xatta yashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, fa in faalu dalika asamu minni dimaa'ahum wa amwaalahum illa fi xaqi lislaam wa xisaabahum ala Allah. Ak fi muy waxe ne kon kooka mooy ki nga xam ne wax na ñaari baati seede yooyu te fekk mi ngi ko jàpp ci am ab xolam. Mu waxaat ne ci nga xam ne ab jullit da koy def, as-salaatu imaadu diin. Julli su fekkee jumaa ji ñu nekk, mbaar mi jën yi ko yanu, su fekkee mbaar mi ci boppam mooy diine, ñu ne julli mooy keno yi nga xam ne moo ko téye. Képp koo xam ne bi ñuy tabax keno yi joxe nga ca ak weñ wala nga jottile ca béton, day mel ne bokk nga ci ñu taxawal poto yi, keno yi, ba mbaar mi mën a taxaw. Képp koo xam ne itam nag woote nañ ne kaay leen ñu taxawal keno yi ba mbaar mi mën a taxaw, ñoru la woon, yàqalu la woon say soxla, ku ca bëgg a dem sax nga ne ko nangam ak nangam ba du dem, toogal ñu waxtaan ba ci kanam, yëf yi fa nga koy fekk. Mu mel ne nee na kooku kon su mbaar mi taxawut, bu ñuy seet ñekkotee taxaw, buñ la rombee rek romb nañ waaj. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dellu wax ne képp koo xam ne nee nga ab jullit doob jullit, yow say mbir bat naa seet. Maanaam wax jooje jógewut fu mu dëkkut, fu mu jëm, waaye fu mu jóge la jëm. Ak ay ahadis yu mel noonu yu baree bare yoo xam ne dañ cey tere ku ne nit ki doo ab jullit. Kon boog ñuy dellu yéemuwaat lool ci ñu tudde ay wahaabiyun, ñoom ci melaak xala rek ñu ne diw doo ab jullit. Kon boog su fekkee li ñuy woote mi ngi ci ñoom, ana nu ñuy mën a umpulee bu baax a baax a baax ahadis yu leer yooyu te yomb, nga xam ne téere yi boo dem gis ko ci. Kon ana nu ñu mën a taxewaat di dox ci loo xam ne gannaaw bu mu leen leeree ni mu leeree ñëpp, mandarga yi nga xam ne ab jullit tàggale diggante jullit ak moroom rek ci kaw bokkuñu dayra buñ bokk. Te tabaraka wa taala mi ngi wax ci alquran: wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, ba aaya ba àgg. Képp koo xam ne yonent bi nee na lee daa weex, nga taxaw temm ci noo ne noo dindee wax joojee kat, loola kooku am na lu ñu ko dig loo xam ne dara jëru. Su ko defee nag ci la ñuy dégg ne moo gën a tënk suñ bi, ci la ñuy gën a dégg ne kon daganut ci ab jullit moroomum jullitam naa ko doo ab jullit, te fekk moroomum jullit moomee ma ngay góorgóorlu bu baax a baax ci kem kattanam ca lam waxoon te di ca def lam man. Ci loolu nag bu fekkee boroom xam-xam yépp daje nañ ci ne ab yéefar sax su génnee, su waxee ci làmmiñam laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah benn yoon képp, dugg na ci biir lislaam, moo ci dugal ci lislaam. Kon boog am na ana koo xam ne daa juddu fekk ay waajuram naan laa ilaha illallah, moom ci boppam mu di ko wax lu baree baree bare bis bu set lu ëpp 100 yoon. Kon li ma koy tënke foofu rek mooy ab jullit war naa rafet njort bu baax a baax ci moroomu jullitam ba du ko wax yenn baat yi. Mu mel ne nag danañu laaj su fekkee juróomi ponk yooyu di wax ci sa làmmiñ laa ilaha illallah, di julli, di woor, soo amee alal natt asaka, soo mënee nga dem Makka, su fekkee doonut lu ñu doonut ne moom mooy li ñuy xam ne jullit ak keneen, kon ana fu ab jullit nekk, wala lan la ñuy xam ne ab jullit ak yan mooy ay màndargaam? Kon daal li ma bëgg a wax mooy loolu benn la ci liñ jàpp ne ñoom képp koo xam ne bokkook ñoom yoon woow yi Doonoo ab jullit ak doonoo nit, doo ab jullit ñoom garaawe. Waaw, loolu nag su fekkee dañ koo wéer, pas-pas boobu su fekkee dañ koo wéer ci Cheikh Mouhamed Abdou moom doon waxtaane léegi, moom day danaa ci ñëw ci kanam. Loola wuute nag la mu wax lool, te sax li ñuy bañ ñoom ku ko defal nit day mel ne yóbbu, ndax am na ci ñoom ñu dem ba wax ne Cheikh Abdul Wahab lu mu wax rek du juum mukk ca du juum mukk mukk mukk. Te dëkk bii mu nekk, Maam Thierno fa Ibrahima, ñu di ko wax Cheikh Ibrahim léegi, am na doomam ju ma nekk Sëñ Bass Anta Ñang, waajur Sëñ ba toog, nee na mas na julli ci jàkka ji def lu mel ne jamoj, benn waaye ne ko subhanallah, koo xam ne sëñ bi day tudd aw turam ba mu ne ana ko wax subhanallah, ñëpp na càll, ñu ne ko diw mi de moo ko wax. Maam Cerno jóg dugg ci biir néeg bi, génn mbubb ak la ñu àndal lépp.